Kii.
Bu réew mi yëngoo, benn xalifa général du nungoo ŋa. Day sàmm wormaam rek moo tax du nungoo ŋa. Moo taxam xalifa yi duñu nungoo ŋa.
Te xalifa yooyu.
Ca xalifa yooyu.
Ki ñu gën a moytu.
Ki ñu gën a moytu.
Mooy journaliste.
Mooy journaliste yi.
Man dama leen a ragal.
Ne man dama ragal journaliste yi de.
Dama leen a ragal kat.
Ne ragal naa leen kat.
Ndax déclaration bii ma
Ndax man déclaration bii ma def barki biig, li si def mu wax, rajo Bougane wax ko, billaahi du samay wax nag. Ah, du samay wax. Journaliste yi nañu bàyyi wax yi ñuy yokk ñoom. Ne ñett ca ba.
Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di ziar bu baax, di nuyu ñëpp, di leen ziar bu baax si gàmm gi ñu jógee. Gis nga yenn yi gàcce la sax, nga nekk si réew, yow doon journaliste, ay kilifa diine nga la ñuy fenal. Yenn yi gàcce la. Xam nga tey boo demee ba kilifa diine yéen ngeen toog di revue de presse, di xaxataay, di defi fu ñàkk fayda, naan état bi journal sëriñ bi da leen wax ne leen na ngeen libéré détenu politique yi ngeen tëj waa Sen TV. Yéen a ñàkk jom. Yéen barke Seydina Mohamed, au lieu yéen lii homme politique yi ñoo ko waroon def, yéen ngeen di démentir. Yéen ay journaliste ngeen, yéen du doon ay homme politique. Mais nag bu fekkee da ngeen bëgg a dugg ci affaire politique, da ngeen di génn ne ñun ay politiciens lañ, ngeen dugg ci. Bu ko defee nit ñi dootuñ leen considérer ay journaliste, ay politiciens lañ lañuy considérer. Xam nga ñàkk fayda ak ñàkk wormaal kilifa weesuwul nga toog sa télé di ko tuumaal ba mu toog di la démentir na naan loolu waxuma ko. Yéen da ngeen ñàkk fayda, ñàkk crédibilité, amoo leen personnalité. Foo leen toog wax wala ngeen génn di wax sax dañ lañuy xeeb. Yéen ñi doon liggéey seen télé yeeg seen TV ak yeneen télé yi, yéen ñu fa doon liggéey ñëpp bàyyi nañ, parce que dañuy gis ay maanaam gàcce lañ fay dund. Dañuy dem ba xam ne lii gàcce la.
MC Bawol, artiste, rappeur, activiste. Bougane Gueye Dany, Bougane, yow ak sa waa groupe muy D-Média, Sen TV ak Lob, La Tribune ak yu demee noonu. Bougane, xalifa Thiénaba bii ngeen yëg ko ak ngeen bañ koo yëg, fen yi ngeen ko fenal metti na ko lool lool ba ca kanamu Yàlla, Bougane. Parce que dafa am loo xamee ni manque de respect munu ko paase. Lu toll ni kilifa goo xamee ni dafa am ñu yaakaar ci moom, gëm ko, ak loo nekk ci combat politique, loo beñ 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 gouvernement bi fi nekk, waru la mën a jaral nga dem ba di modifier, di sensé waxi kilifa, waxi nit koo xamee ni kenn topp ko sax. Su fekkee ni nit ku ragal Yàlla nga, waroo koo sensé, rawatina koo xamee ne kilifa la, te bu muy wax li muy wax ñépp dañ ko doon xool. Yow nga walbatiku bëgg a jabulise, bëgg a jaxase bañ Sénégal, yóbbu leen ci ngeen di tourner waxi kilifa googu noonu. Dafa am loo xamee ni du lu baax. Su fekkee ni da ngeen di politique, wàcc leen ci terrain bi, ngeen wut ay argument yu leer naññ. Wala sax bu leen neexee, comme bëggu leen ñi fi ne réussir, fanaane leen a julli, yor seeni kurus di wérd. Ousmane Sonko ak Diomaye, yàlla nañu échec, yàlla nañu échec, yàlla nañu.
Mais yéen a ñàkk jom. Yéen nii baaxul. Boo toogee ba kilifa diine ñëw di la démentir naa man li may li ngeen ma sosal, man waxuma ko, dee leen wax man li may wax. Parce que da nee na dëkk bi bu dee ba tàkk sax, lu tax kilifa diine di wax? Parce que journaliste yi dañ lañuy sosal. Ko kañ yéen soskat, ku soskatu réew mi yéen la. Yéen journaliste yi bëree bëri soskatu réew mi, maanaam réew mi ñu doon jàpp fenkatam, nañ jàpp journaliste yi yu bëree bëri, dinañ leen jàpp. Réew mi moom fenkatam journaliste yi la, te loolu gàcce la si réew mu toll ni Sénégal. Heure bi waroon fekk ngeen ñuy jéem a gëstu, jéem a xool naan waaw tey est-ce que gàmmu gi tey état bi bu fekkoon ne avant gàmmu gi di ñëw def na lii ak lii, est-ce que du gën a yombal ñiy ñëw gàmmu si lii ak lii? Tey état bi war na xool dëkk yi nga xam ne day contenir nit ñu bari, nan lay xoolee ba def assainissement bu baax, xool ndax nan lay def ba créer ay sorties yoo xam ne Oto yi nga xam ne dañuy dugg si biir Tivaouane wala Kaolack wala Ndiassane wala Touba, yaatal yoon yi, yéen yooyu ngeen waroon a gëstu. Mais ñàkk a jom, toog ci télé yi di sosal sëriñ si. Mais nag boo leen ko defee duñu bett, ndax yéen seeni mbir la, ñàkk ngeen fayda.
Ñu échec bu fekkee loolu ngeen bëgg. Bu leen Yàlla nangulee seen ñaan nangu, bu nanguwutit ngeen xam ne da ngeen a kasara. Parce que bu ñu échegoon, ñun ñi nga xamee ne ay activiste lañu, topp nu nit parce que dafay sos wala dafay fende. Bougane bu fekkoon ni dafa nekk ci dëgg, soxlawul groupam di ko di fen pour que nit ñi di leen topp, soxlawu ko. Mais dafa am loo xamee ni du yàqal kenn, yàqal seen bopp la. Parce que wax dëgg dafa neex, wax dëgg dafa neex. Ok.
Sët sëtagoo leen. Ah, kon baax na. Léegi ñun lii dañ ci dul wax. Fadilou mi tamit nag, Fadilou lu xew li Fadilou mi nag duñ jéem a def réunion générale ba xam liñ ko yenn la attanu dafa diis, ñu wàññi ko charge yi. Fadilou mel ni ko ah baax na ya. Waa jaaxle ma wala yaakaaroon na ni kii Azura da ko booleeg maam kii Azura, loxo Azura génnu ci. Mais Fadilou mii daal nag dëgg dëgg ah xaaral ma noppi walaay dama am ay doom yu ma bëgg na yu ne ci sama page bi, ku ci mel ni caatu Fadilou, xale bu yaru boobu. Waaye laa li yoon moom damay ragal mu rëkkal ma laa li yoon da Fadilou. Ah tamit ne waxal ci sa baay bi tamit ne lii lan la nii. Ah yii Fadilou mii tamit nii la defoon ca campagne ya. Président dem ba États-Unis, président Ousmane Sonko di ko yow laa di directeur campagne bi rek. Fadilou daal di daggaat bi ñibbi si topp campagne bi di daw. Fadilou ndegam moo faatul ci campagne bi. Ah nde Fadilou gis maam bi kanamu Fadilou, Fadilou kay tamit nag lii duñ ci wax. Ah waa jaaxle man damaa xool photo bi ba mu yàgg ma ni fa xawma lu may nurool. Xam nga lan la nag kër Rasulullaay, lii kenn mënu koo bañ a ree. Fadilou daal papa jëm lew na ñeseen woo ko ne ko ñoo war a ànd ci lew na ñeseen. Fadilou fëkk rek di yeewu fëkk yéer grand bu baax ba xana ba tanu sax a rasé wu. Ah Fadilou amoon suñu yër, amoon suñu complexe tuuti tamit, doon di yow doon n'importe qui ci dëkk bi. Ah tamit na Fadilou jox ñu cër na ñun patriote yi nga xamante ni ñun yéen la ni tiitaroo. Ah jaaxle man Fadilou mii. Fadilou ana jabaram? Ah suñ jabar ji daa deful liggéeyam nag. Doo jàpp suñ càmmiñ bii nag, xawma suñu frère, xawma suñu lan lañ ko mën a tuddee sax. Ah nga toppatoo ñu ko nag. Fadilou xëy nii rek tëbëgg ah yaay de ah man nopp la wala suñu waa kër naan kii lu mu wax heure bi ma ñu teel tëdd suma gis mbaxana Fadilou. Mbaxana Fadilou bi xuma ko ko jox, xuma ku la ko ñawal, waaye bu ko leeree ne plainte collectif mu ngi ñëw ci kaw, plainte collectif mu ngi ñëw rek ba mu xam ko rek muy jàmmam. Xam nga ni lii mu ñawal Fadilou nii ah moo ko tey lii. Sëñ Babacar Sy lii ke waru ko bañ a ree. Ah Yàlla baax na. Tailleur bi ko ñëw de bu ko leer ne plainte collectif mu ngi ñëw rek muy jàmmam. Ñun patriote yi danañ ko plainte de. Fadilou jàppale ñu. Fadilou doon n'importe qui ci réew mi tamit sagal ñu. Ñun patriote yi di leen tiitaroo. Ah déedéet waaye wala ñu waxtaan ak suñ papa rek mu bañ laa joxati responsabilité nii nga defoon ca campagne ba. Fadilou dem États-Unis, papa woo ko ne ko yaay sama chef de campagne. Fadilou jóge États-Unis wàcc ci saa si ni cëpp campagne bi Fadilou la koo daw. Fadilou ndegam mooy dund ba léegi. Fadilou dootu gaaw a dee. Ma tegoon naa ci campagne bi Fadilou dana daw ba dee ci tali bi mbaa mu pare rek feebar. Ah Fadilou tamit papa ne la maa ngi jëm lew na nga seen mbiri na rek kaay gunge ma. Fadilou nga fox ci lal bi. Fadilou xanaa seetlu woo sa kanam gi bi ngay génn tamit ak mbaxana bi tamit nag Fadilou nag ah Yàlla ba.
Tëddul naa ma lu mais noo def ma jógaat. Moom jàll bul expliquer yooyu Pokola, yow laay waxal, bul xalaat yow bul expliquer. Yow moom dëgg-dëgg mooy boo expliquer rek problème am. Ma ne eh waay ngir Yàlla Pokola toogal, toogal Pikine. Pokola ngir Yàlla usul doo toog, doo toog gàlle.
Yow mii del toog kër ga. Pokola bu nit ñëwee ne salaamaaleykum, ñu ne ko maaleykum salaam, mu ne ani Pokola, ñu ne ko Pokola ne dëgg dëgg mbay Pokola fan yee passé dëgg na dëgg dëgg mbay Ama Baldé waxoon na la ko ay temps. Xam nga man nante laa, du ma gaak, damay capté ay wax ak yooyu. Gis naa la ngay nekk Pikine nag lépp ala yaa fees ak yooyu, nga jugee ne le ñëw. Ma dégg avant naan la yaay dégg del toogal sa kër maam gi. Man du ma ngaak wax ji mi kii yëpp wax boobu ma ne ah kon ndekete Pokola mi dëgg-dëgg may da am problème toog. Waaye ginnaaw bi dëgg-dëgg may ñu yónni yàgg yooyu, yenn saa yi ma dégg ñu naan Pokola lii, Pokola laa, mais yooyu yëpp garaaw, maa ngi lay dawal garage ak yooyu, xam nga ndax parce que dégg naa la nga naan barke maam jaar bu soog yooyu, xam nga léegi nag léegi toogal eh waay ngi daal Pokola ci daajal eh waay lii lu moom dalal jàmm toog Pikine. Ku ñëw dëgg-dëgg may neen Pokola, ñu ne la Pokola ne entraînement la jugee mooy nii. Pokola bu ñu toogee ceeb bu dëgg, ceebu jën bu baax ci kër gi dëgg-dëgg mbay bu am 32 boulet nga war a mën a añ ba suur. Pokola nga fay ndékkee di añee di reeree, gars yi di gis ak yëpp. Gars yi bu ñu ñëwee ne ana Pokola, ñu ne Pokola nga ne Pokola ngi daal toogal Pikine te yàlla.
Laa li yoon laay bañ mu rëkkal ma laay laa li yoon dafa dilu. Ah, nañ yedd suñu waa ji. Ah, nit ka kii nga personnalité nga ci réew mi nag Fadilou. Ah, personnalité nga di kenn mësu ko gis. Ba pare Fadilou dara safu ko moom russe la, xam nga russe mooy ñu nga xamante dara safu leen. Moom booy américain la, moom américain la, moom dara safu ko. Li nit ñi di ñàkkal fayda, xaw ma amal fayda, Fadilou def ko mu am lu ñàkk fayda. Yaa ngi dégg? Ah, te diggante Fadilou nag ak Azoura moom, président Ousmane Sonko war na leen a jubóole. Mosuma gis ñaar ñu dongoo ni ci àddina. Ah, baax na. À tout moment de boo demee kii Azoura ko boole maam de lii loxo Azoura génn ci. Laa ilaaha illallah, ree naa bay bëgg a dee.
Tax yow tamit nag ah gars yi waxuñu la dëgg ak yooyu, dañ fay nekk leen raay raay ak yooyu. May wax yeneen gars yi naan non ay Pokola seul ak yooyu, affaire yi mu day Pokola seul seul gi moom yaa ko liggéey, yaa ko liggéey dëgg-dëgg mbay bay gi fi nga yegg doo yambaar, jàmbaar nga. Mais toogal Pokola, dalal gars yi te yàlla tax, waaye jàpp si yàlla tax nag yow tamit nag. Ah, ma ne dëgg dëgg bul xalaat talal la ba cànga njaay, ma ne dal jàmm, dalal jàmm dëgg-dëgg mbay. Gars yi ku yow da la gis, mais bu ma déggee dëgg-dëgg mbay ñu naan bu ndee buñ toggee saako ceeb ci kër ga dëgg-dëgg mbay du ci lekk lu mat kilo. Pokola dal jàmm, aada fa sax daa mujjul ndeysaan dëgg-dëgg mbay. Waaw, barka maam jaar dal jàmm pour le moment nag moom, pour le moment dëgg-dëgg mbay bul xalaat ak yooyu parce que non xam naa la jërul tey la wax ak yooyu. Pour le moment aada nice, mais yooyu tamit